Kon asalaamaaleykum wa rahmatullah, ñu yeesalaat am nuyoo ñeel bokki taalibe yépp rek, di santaat Yàlla bu baax ci tawfeex gi ñu defal ñu mën a amal jataay bi tey jii ci weeru tedd wi di weeru koor, di weeru sunu sëriñ, sunu turandoo radiyallahu taala anhu. Waaye di sant bu baax sunu kilifa yi nga xam ne ñoom lañ bokkal jataay bi, di am mbégte lool ndax bi ñuy sos liggéey bi di daayira turandooy sëriñ bi, danoo jàppoon ci sunum xel ni ñun ñooy ñi ko njëkk a taxawal. Loolu daan nañ ko wax, waaye ni koy Baye Xaadim waxee rek, biñ ci déggante ak ay magi taalibe, ñu xamal ni ñu am na ñu ko njëkkoon a taxawal. Ca saasa dañ leen a xeñtu ba dañu réer ca loola, ba Yàlla dogal ñoom it ñu namoon lool jataay yooyu. Loola jur liggéey bi tolluwaat fii mu toll tey. Waaye nag di génn beneen weneenu génnin wu yees, te mooy am yéene yaatal ko ni nga ko waxee woon ak Cheikh Saalihu Mbakke ca leetar woon ko joxoon, te mooy mboolem fu turandoo nekk ci biir réew mi ak biti réew, ñu dajaloo àndandoo liggéeyal sunu turandoo Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu. Loola nag moo tax ñu ngi jaarale ci ndaje mi tey di woo mboolem turandoo yi ak fu nu mën a nekk ci biir réew mi ak biti réew, waaye di woo it mboolem way juri turandoo yi, ndax léeg-léeg mu am ci turandoo yoo xam ni seeni way jur ñoo leen di yeggale ci liggéey bi, ndax benn amagun ay at yoo xam ni dana leen mën a boole ci ñuy man di bokk ci ay mbooloom, waaye boobaa seeni way jur ñoo leen di bokkal. Sas wi nga xam ni tobbi nañ ko muy weer wu nekk turandoo wu nekk joxe 200, buñ demee ba mu matum at, te mooy ku nekk joxe ca 2400, ñu dajale ko yët ko ki fi nekkal sëriñ bi. Loola it way jur yi ñu ngi ciy soññi, ñu ngi leen ciy soññi ngir ñu boole ci seen tuttànk yi ñu tudde sëriñ bi. Loola it mooy li nu tàmbalee yéene, waaye buñ demee ba jébbale àddiya ji ki fi nekkal sëriñ bi, dañ koy may sunum nopp. Lépp loo xam ni it orienté waat nañu ci, te mooy jox nañu ci ndigal, loola dañ koy fas yéene wéyale incha allah. Ni nga xamante ne kàddu yi jóge na fi, ku mel ni Baye Xaadim Ñang Afiya yëkkati na fi kàddu leeral li ko boole ci liggéey bi ak la ne woon doxin wu njëkk wa. Ku mel ni sëñ Xaadim Ñang mu sëñ Mahmoud, moom it gis nañ kàddu yi mu yëkkati, muy kàddu yi yu dëggu yoo xam te ni ki koy wax dana xam ni kii kat li muy wax lu dëggu la ci moom. Loole it moom la ñuy jël rek di ko def muy wooteeb daayira turandoo yi. Ñun ñi nga xam ni ñoom ñun la Yàlla dogal ñu dëkk fii ci Touba, am nañ yéene yi tàllal loxo mboolem turandoo yi nga xam ne ñu ngi ci biir dëkk bi. Waaye it ñi nga xamante ni ñoo nekk Kolda ci njiitul Serigne Khadim Sow Touba Kolda, ñu ngi leen di soññi ñoo ñeen ñu fa nekk di ko yaatale ca biir dëkk boobee, muy Kolda ak Vélingara ak Ziguinchor ak nga xam ne ñoom ñëpp ñoo nga dajaloo bokk nañ ci biir liggéey bi. Ñu ngi leen di soññi it bu baax a baax ñu gën a yaatal liggéey bi. Ñi nekk bitim réew ci njiitul Serigne Khadim Gaye mu soxna Adama Fall, moom it ñu ngi koy woo di ko ñaan mooy gën koo yaatal ci mbooleem mbokki turandoo yi nga xam ne nekk nañ biti réew. Ñi nekk soowu jant ci njiital Cheikh Ahmadou Bamba Fall, moom it ñu ngi sàkku ci ñu gën a yaatal liggéey bi foofa. Kon noonee daal muy jubluwaay bi, fu turandoo nekk ci biir réew ak biti réew, ñu ngi lay woo ci liggéey bi. Dinañ joxe it sunu numéro, képp koo xam ne am na yéene dugg ci biir liggéey bi wala dugal ci ak njabootam, bu jokkoo ak ñun dinañ ko wax fi muy jaar ba mën a bokk ci biir liggéey bi. Koo xam ni it da ngaa am keneen koo xam ne xam nga ni sëriñ bi lañ ko dubbee, ñu ngi sàkku ci yow nga jotale ko liggéey bi, xamal ni ko daayira Fatxul Xafaar turandooy Sëriñ Touba te taxee woon ci ndigalul a Seex Saalihu Mbàkke, ñu ngi sàkkoo dajale mboolem turandoo yi ngir ànd liggéeyal sëriñ bi ci ab tënk. Da jataay bii nga xam ni it amal nañ ko fii ci Daarul Mannaan, su Yàlla dogalee ñu doxaat ab jëmmi jamono ba gis ni war na noo amalaat beneenub jataay, incha allahu rabbi dinañ ko wootewaat, yëgalaat ko mboolem turandoo yi. Tey xamle it ni mboolem turandoo yi ñi nekk soowu jant, ñoom it ñu ngi waajal am ab jataay foofee ci kër Sëñ Tuubaa gi ci caaru géej nga xam ne fa la sosoo woon. Ñi nekk Kolda it incha allahu rabbi am nañ yéene amal ab jataay foofa ca Touba Kolda, te ñooñu ñu ci ëpp waa dëkk bii di Touba la, waaye Yàlla daa dogal ñuy yëngoo foofu. Kon loola daal lañ bëgg a leeral bokki taalibe yépp rek, ñu xam ni daayira baa ngi nii dox jëm ci liggéeyal sëriñ bi, waaye fas yéene dajale mboolem turandooy sëriñ bi ci biir réew mi ak ci bitim réew ngir liggéeyal Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu. Kon kàddu yooyu mooy kàddu yi nga xam ne doon nañ ko yëkkati, doon ko leeral bokki taalibe yi, di jéglu baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Xam naa di ci sof tuuti rek ci ñi nga xamante ni dëkke nañ fii ci Touba, koo xam ni bëgg na cee bokk mën naa jokkoo ak Sëriñ Xaadim Sàll.
Jàngalekat numéro am di 77 306 05 16, wala nga jokkoo ak Xaadim Fall mii di wax ak yéen, muy 77 318 40 59, wala Serigne Xaadim Sow Touba Kolda bu dee ñi nekk ci zone sud bi, wala Cheikh Ahmad Bamba Fall ci ñi nekkee Ndakaaru ak Thiès ak li ko wër. Ñooñu it incha Allah dinañ joxe seen numéro ci écran bi. Ku jokkoo ak ñoom rek di nga mën a agsi ci biir liggéey bi. Te dugg gi ci biir liggéey bi, jàpp naa ni mooy jàppandal lépp, te mooy dañu dajale millions ngi turandoo at mu nekk, ku nekk génne 2400, ñu boole ko, dajale ko, jébbal ko ko fi nekkal sëriñ bi ngir mu tàbbalal ñu ko ci liggéeyal bi muy liggéeyal Sëriñ Touba radiyallahu taala anhu. Kon loolu daal moo newoon jubluwaayu jataay bi ak waxtaan wi. Ñu ngi jégalu baax. Ku bokk ci biir liggéey bi dinañ la ajouté ci benn groupe boo xam ni ñoo ko bokk. Groupe boobu it dañ caa nekk di mel ni ab jataay rek, di jàngal Alxuraan, di def ay durus ci xasaayit gu rawatina gu mel ni Fathul Xafaar, waaye di soññante ci diine, ndax sëriñ bi daa waxoon: "Wa lastu raadiya xayral ilmi wa diin", man gërëmu gërëmu moo lu dul xam-xam ak diine. Kon turandoo Sëriñ Tuubaa it mënta ñàkk yittewoo xam-xam ak diine, te mooy ilmu naafi, te mooy xam-xam bi am njariñ. Kon loolu it ñu ngi koy fàttalante, di ko jàngalante ci biir jataay yi nga xam ne ñu ngi koy amal ci WhatsApp bi ak réseaux sociaux yi ko nuru. Yooyee jataay nag dinañ ci def ayu bés bu nekk ñu wàcc ci ab kaamil, jàngal yéene ko sëriñ bi. Kaamil boobu it ñu ngi am yéene muy doon bés bu nekk incha Allah fii ak ay fan yu néew, ndax gis nañ ni bëri na ci ñu ci nekk ñoo xam ne ay sëñ daara lan, bëri nañ ñu ci nekk ñoo xam ni wattu nañ alxuraan ba bind ko. Kon ñooña bu ci ku ñu nekk jëlee ñaari xisib par bés, bu dee 30 nit rek dañuy mën a jàng bés bu nekk benn kaamil. Kon loola ñu ngi mëbët mu dem ba nekk bés bu nekk ñuy wàcceel kaamil sëriñ bi, donte ayu bés bi moom lu sax la, lu sax la ban ko tàmbaleeg léegi, waaye ñu ngi yéene mu doon bés bu nekk incha Allahu rabbi. Loola it ci liggéey bi la nekk. Képp koo xam ni am na yéene jàpp ci liggéey booba it, bu jokkoo ak ñun dinañ ko tàbbal ci biir liggéey booba incha Allahu rabbi.
Xanaa tuuti rek loo xam ne ba tey mi ngi ci kanam, ndax xam nga ginnaaw mbooloo yi dañoo bari, tàqali ko fenn fu ne, ñenn nekk fa te ñu yor jenn yéene ak jenn benn pas-pas ba yenn jéego bokk fu ñu jëm. Buñ demee ba waa Touba mën nañ ay bis nañu jàngal sëriñ bi ab kaamil wala bis bu ne, ñenn ñu nekk fu ñu fi dajee 30 nit yoo xam ni mën nañoo yëkkati kaamil ba nekk fa, ñoom it mën nañoo am ndigalu sos loola. Xanaa donte dañuy dem ba àgg ci dëkk bu nekk sax ñu mën ko fa ñu def ko. Ginnaaw loolu, li ma xalaat, li ma ci amaat ci xalaat mooy sëñ Xaadim, xam naa xelam daje kii, mooy yi nga xam ne moom la ñuy joxe. Bu ñu demee ba àgg ci mën a ubbi dencukaay boo xam ne ku am loo yónnee mën nga ko faa yónnee fi saa si, mu mën a jaar ci, mu bañ a jaar ci lu dul wuti foofa. Defe naa moom dana ci baax. Da ko xelam ci génn, waaye xalaatoon na ko. Su ko defee kon ñun ñaan suñu borom rek musal nu ci seytaane, defal nu tawfeex yi lii nu sumb rek Yàlla rek tax, Yàlla bu ci dara dugg lu dul ngir jëm Sëñ Tuubaa rek, ba fañ ko bëgg a yóbbu ñu yóbbu ko fa, mu doon liggéey boo xam ne fekk àdduna bi dox rek muy dox. Yal na ko Yàlla defal ak Sëñ Tuubaa, sëñ Seex Muhammadu Muntaxaa. وكملا كل ما ننحو ونفسه وهب لنا كل ولا كل سي صاحب ويسرا كل سي تحسن طويل لنا عمرا وهب لنا الرشد وتوفيق.
Amiin.